وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida ñoo ngi del si di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu it mboolem koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Ñu del si waat tey war a tolloog 5 fan ci weeru koor ci ama wamtashin ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 6 mars 2025. Nañu ko daan defee rek ci jukki yi waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba. Ñu toll ci tomb juróom bi. Bindu tay bi mu ne waxi sëriñ bi ci hadiya. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na yoolub addiya bu ñu koy fay gën gaa néew dana mat 12, gën gaa bareem nag kenn xamu ko ku dul sunu borom. Waxi sëriñ bi ci liggéeyal ko. Waqdi xawaaijal lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ay yoon ca njaareem, ku bañ a doon mattum sawara na nga taxan. Taxan nag moo di dajale ay matt. Boobu ci këram lañ ko daan andi. Borom téere bi dolli ci ne liggéey nag bu dee bu jëm ci moom, man ni ma ko jàppe moo di defal ko lu koy jariñ, rawante nag mu doon loo xam ni boo ko deful moo koy def wala mu digal la ko. Wallahu a'lam. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa yónnee ñeenti xar ca daara ja, wax ni doomi Sëriñ Alsey Njaaya nañu leen yar. Fekkoon ñuy ñeent, ku ci nekk yor menn. Waxi sëriñ bi ci donn gi mu donn yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi. Madaxahu xadimuhu madaxan yafuuq wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Am na naar bu doon gëstu Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu ci li muy wax ni moo doon yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Ba mu yeggee, Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu wax ni nañu jàng Jëzbul Xulub. Ba ñu yeggee ci wan fajaral maa un namir min yaddi zit takarrumi, loxob sëriñ bi tàmbali di sotti am ndox, mu muur ko dugg ca biir. Wér na. Wuldu Aynayni radiyallahu taala anhu am na xasida gu mu jëmale woon ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu, mu tàmbalee yaa ayyuha sayyidul aari min al aari lamma min al aari qalla sayyidul aari. Ba mu koy jàngal Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaaru lahu ba yegsi ci lim laa takunu nabiyan xumma mab'asuhu yuuxa ilayka bi ambaa in wa axbaari, sëriñ bi ne ko ëppal nga, yemal foofu. Ma daal di fay yem. Bi sëriñ bi sëlmalee suba woo ko ne ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na nga yeggali. Mu daal di mottali alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha Rabbul ibaadi fa ammat bayna aqtaari ba fa mu yem. Wér na lool. Borom téere bi dolli ci ne gis nañu sëriñ bi ne mooy sàmmonte teggin yi, waaye gis nañu yonent bi it sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ni mu soppee sëriñ bi ak li mu ko may. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi war raja lam yuqayyabi. Wallahu aalam. Kon bindu tey bi dañuy yem foofu ba suba ñu ñëw ci bind bi ci topp, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفوي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد مع لقوي.